Fusna bi faqri ila muxnil xanil waali wa nartaji minhu ixnaan bi sawaali. Fusna bi faqri ila muxnil xanil waali wa nartaji minhu ixnaan bi sawaali. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bihi abadan. Nihimal jawaadu lasi yuxni bi amwaali. Narjoo xinaan munal muxni xani walahu xadin sarifna bi idbaari wa ixbaari. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahu rabbi mumtiru samaai ahmaduhu dahra halal fanaa'i wal karimul waahibul manaanu wal muhiinu lil wara hanaanu muhayminu musawwirul xalaaxu iftali al asaaxu yaa rasaaxu sahin lana alxasira yasir lil muna min difaan al faqr rabbi wal xanaa xalbi bi nooril fahmi wal ilhaami nawir xini rabbi min al malaami kulliyati tahir min al adnaasi xalbi min al adraani wal wasaasi xayul qayyuum habli al xabula wal fatha wa subaata wa sahula latifu habli lutfa fi l ahwali wajil lana bi yusuf wal amwali alim halimni bihil min naafi hani saqa wa kulla makrin daafi yasil lana al muraada hablil maala wal fatha wa taysira wal kamala salli wa sallim alal muxtaari rabu sama wa alihi al axyaari. Barke sëñ Ablaye Diané.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyu bi Seex Muntaqa Basiir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu itam bërëb bii ñu teew, jëwriñ ji fi ne di jëwriñ Seex Abdoulaye Diané, di Seex Basiiru Diané, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Gannaaw loolu, su ngeen gisee jataay bi, xam ne dëgmal nañ bis boo xam ne bis bu ñu baaxoo amal la, di ko amal kan jëmm ju baax, di taalibe waaye di kilifa ci bërëb bii di Cheikh Abdoulaye Diané. Ñu ñaan suñu borom dolli ko ay xéewal ca barsàq. Di bis bu ñu ko baaxoo amal mbokk mboolemu njabootam, di tombeek incha allahu rabbi le 24 bi ñu dëgmal. Su ko defee, bala ñuy guddal, ndax mel na ni njëkkanteeg waxtu yi, danañu ko séddale ci ay pàcc, muy kàddu yi jiital ci communication Cheikh Abdoulaye Diané. Suñu noppee daan ñu ci tekk itam organisation muy Serigne Talla Dieng. Suñu noppee daañu ci teg kàddu culture, waaye kàddu Silatu Rahim di Serigne Moustapha Dieng. Suñu noppee kàddu kër gi yi wax ci mbokk gi Serigne Cheikh Cissé. Suñu noppee nag kàddu gi nga xam ne bu daanoo geneen kàddu dutu ca togg, muy kàddu Serigne bi Serigne Moustapha Diané dana ko yëkkati. Su ko defee ñu daal di ñaan yeewi mbooloo mi, ñu daal di waajal bis boobee incha
Mbokk yi, ñoo ngi nuyuwaat bu baax tey siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général des mourides, di ñaan suñu borom dali ko fi yàggal te wéral ko ba mboolem naa lii mu naa la liggéeyal Cheikhul Khadim, suñu borom defe ko ci lu kawe njort. Noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa généraux yi, waaye di ko ñaanal it Serigne Bassirou Diané mi fi toog a jotaay Cheikh Abdoulaye Diané mi nga xam ne mooy sunu bunt ci Serigne Touba. Di ñaan sunu borom bàyyi ko fi ba naal yi nga xam ne naal na ko liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci kër way maamam ju baax ji Cheikh Abdoulaye Diané, suñu borom defe ko ci lu kawe njort. Noonu lañ koy ñaanale njaboot Cheikh Abdoulaye Diané gi yëpp. Di wax ni bu nu teewaatee jotaay bii, bu nu gisee jëmm yu màgg yi ak kilifa yi ci suñu gannaaw, ñu xam ne am na bis bu ñuy waajal, muy bis bi nga xam ne ci lan baaxoo fàttaliku jàmbaari Serigne Touba Xaadimu Rasul Cheikh Abdoulaye Diané, muy bis bi nga xam ne ci lan ko baaxoo fàttaliku. Waaye nag Silatu Rahim di kuréel bi nga xam ne moo lëkkale sët ak sëtaat Cheikh Abdoulaye Diané yi, am bis boo xam ne danañ ko amale ngir wàccaayu màggal gi. Bis boobee ñu di ko waajale màggal gi. Bis bi nag ñu ngi ko jàpp ren mu war a doon àllarba le 22 octobre, ñu koy amale fii ci Touba Ndiané. Ñu war a woote ci turu communication ci guddi googu nga xam ne moom la ñuy waajal, te ñu baaxoon ni ñu ko daan amale rek. Buñ sa àggee ñu jël ci ñennat ñi nga xam ne Cheikh Abdoulaye Diané nekkoon na woon ak ñoom ci ëttub Serigne Touba Xaadim Rasul, ñu tudda leen ko. Waaye xoolit ñenn ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéeyub Serigne Touba bi, ñu dara jaay leen ko. Mu mel ne bis boobu moom lañ dëkk malaat, mu war a doon àllarba le 22 octobre. Ñu ngi ciy soññi mbooleem njabootu Cheikh Abdoulaye Diané gi yëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun kenn. Di ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci Silatu Rahim.
Silatu Rahim lëkkale leen mboolem fa sët Cheikh Abdoulahi Diané mën a nekk ak noo ci mën a sëtoo, muy góor di jigéen, waaye di ci woo it mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikh Abdoulahi Diané, di ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, muy daayira aju ci kër Cheikh Abdoulahi Diané yëpp, waaye di ci woo it daayira yi nga xam ne ñoo aju ci yoonu murit, di ko tàmbalee ci daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Abdoulahi Diané, bàyyiwuñu benn daayira. Di ci woo tamit mboolem ñi nga xam ne ñoom moom dëkkal ci gox bii, mu mel ne mbootaay yi fi nekk ak bàjjana gox yi yëpp rek, ñi ngi ciy woo ñëpp. Buñ ci tuddee soxna Kumba Njaay ak soxna Awa Jaañ, su ko defee ñu mën a yóbbaale ñi ci des, ak soxna Lalla Ja. Kon ñooñu ñu ngi leen ci woo, su ko defee ñu yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci gox bi yëpp rek, muy bis boo xam ne moom la ñuy waajal, muy gunge màggal gi mu war a doon àllarba le 22 octobre, ñu koy amele fii ci Touba Ndiané. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp daal, di soññ it ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp ci ñu góorgóorluwaat ci fànn yi nga xam ne daanañ ci am, daanañ ko taxawee lépp ci bis bi. Mboolem koo xam sa nga Cheikh Abdoulaye Diané ak foo mën a nekk, ñu ngi tuub baax di jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di fi teew di jiital ci nuyu bi kalifa kër gi muy Serigne Bassirou mi toog ak njaboot gi yëpp, di jégalu suñu kàddu yi ñu yëkk ci seen kanam, di soññi daayira yi ñu seqal kër gi, li ko dalee ci kër sëñ Modou ba ci kër sëñ Baara. Ñoo ngi soññi ñëpp di leen fàttali lañ waroon ñu daan ko def ci waañ wi, nga xam ne naka jekk ñoo ñoom ñoo ànd ak ñoom liggéey bi. Ñoo ngi soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi kilifa ak yoon wi, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li mu yéene liggéey Serigne Touba lépp mu defe ko na kawe njortam, ànd ko njaboot Serigne Touba gi yëpp ak mboolem taalibe yi. Di nuyu sunu kilifa gii ñu bokkal jotaay bi di Serigne Bassirou Diané, di xalifa Cheikh Abdoulahi Diané. Ñu ngi koy nuyu tey yëkkati kàddu ci turam ak ndigalam, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi nga xam ni kilifaam yu teddee naaloon nañ ko mu àggale ko, ba naal naali boppam lépp sotti. Di nuyu rakkam yi yëpp ak mboolem njaboot Serigne Abdoulaye Diané gi ci teew jotaay bi ak mbokki taalibe yëpp. Di yëkkati kàddu nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne Serigne Cheikh Diané moom sëñ Modou Abdoulaye Diané moo ko jiite, ànd koog sëñ Xaari moom sëñ Daam ak ñun ñii ak lenn ci mbokk yi ak sëñ Mbàkkeem sëñ Badar. Muy commission boo xam nit ñu ngi bootu ci daayira Silatu Rahim bi nga xam ni moo lëkkale mboolem sëti Cheikh Abdoulaye Diané yi. Daayira boobu itam sëñ Abo Diané jiite ko, Yàlla dogal mu am ngànt ba teewul ci jotaay bi. Kon day mel sunu kàddu ci loolu lay jëm. Kàddu gi nag ga ci njëkk mooy santaat Yàlla bu baax ci bis bi ñu dëgmal, muy bisu waaju baax. Ñu fas yéenee fàttaliku waaju baax muy Cheikh Abdoulaye Diané, doonoon kenn ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne dañoo àndoon ak moom liggéeyal ko ba làq ngërëmam. Serigne Touba gërëm ko ngërëm loo xam ni kenn nattablewu ko, ba tax na njaboot gi di ci sant Yàlla, di fàttaliku bis boobu saa yu egseetee ñu di ko ñaanal. Mu mel ni commission bi nag, commission culturelle, dañ ciy jiital mooy soññee bu baax ci mboolem njàngum alxuraan mi, ndax bu ñu fàttaliku waaju baax la ci jiitu mooy jàng alxuraan. Kon ci turu sëriñ bi ñu ngi yëgal mboolem jàngkat alxuraan yi, dale ko ci rabitatul madaris alxuraan bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, te sëñ Xaadi Jaxate yore doxalin wa, waaye di ko yëgal bu baax sëñ Moodu Xabbaan mi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa jox ndigalul jàng alxuraan muy saytu daara yi. Kon sëñ baa ngi ko yëgal bu baax tey sàkku ci ñoom lu mën ci ay kaamir ñi def ko fii ba booba, rawatina nag sëñ daara yi nga xam ñoo ne ci gox bi, ku ci mel sëñ Moodu Mamoun Touré, sëñ Abdou Aziz Jaxate ak mboolem sëñ daara yi nga xam ne rek ñi ngi ci, lu ci waaye man ba booba rek mu tàmbali ab liggéeyam, ndax bis bi amul lu ci gën a màgg loolu njàngum alxuraan meek njàngum xasida yi. Bu dee njàngum xasida mit ku mel ni sëñ Seexuna Mbajit moo daan fanaane baas bu mag bi, moom itam ñu ngi ko koy fàttali day fàttaliwaat kóllëre googu. Mu mel nag daayira bi nga xam ne mooy Silatu Rahim te lëkkale mboolem sëti Cheikh Abdoulaye Diané yi ci ndigalul sëriñ bi, danoo baaxoo am bis buñ baaxoo def, bis boo xam ne mooy jiitu màggal gi, muy bisu waxtaan, muy fàttaliku waaju baax. Bis bi nag ren ñu ngi ko jàpp le 22 octobre bi nga xam ne mooy jiitu màggal gi, ndax màggal gi le 24 la, waaye le 22 bi tombeek àllarba mooy nekk bis bi nga xam ne moom la sët yi di amal ci fii ci pencum Ndiané. Muy bis boo xam tam yàgg nañ koo amal, daa tànn lenn ci mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kippaaruk Serigne Touba, àndoon ak Sëñ Abdoulaye Diané liggéey boobu ngir feddali kóllëre ga. Yàlla dogal na bi ñu ko tàmbalee itam Tudd nañ ko fi mag ñu fasanti ko, mboolem ñun ko mos a tudde ñëpp rek ñu ngi leen koy fàttaliwaat bu baax, tey sàkku seen teewaay, ndax xëy na lim gi waxtee ko dul mate, waaye ñun ko mos a tudde ñëpp ñu ngi fàttaliwaat kóllëre googu te di leen ci woo ñoom ñëpp. Ren nag bis boobu nga xam ne sët yi ñoo koy def ci turu sëriñ bi, muy tombeek àllarba le 22 octobre, ñu ngi ko tudde Sëriñ Mayib Gueye Badar. Sëriñ Mayib nag ku ne xam na diggam ak Sëriñ Abdoulaye Diané ni yéen Yàlla boolee ci ak mbokk, ndax Sëriñ Abdoulaye Diané soxna Mati Gueye mooy waajuram wu jigéen, sëñ Mayib Gueye Badar jur ko. Sëñ Mayib moomu nag moom nañ ko dara jaale ci turu kilifa yëpp. Kon ñu ngi ci woo mboole moom lañ ko tudde sëñ Mayib Gueye Badar, moom lañ tudde conférence bi nga xam ni moom la sëti Sëñ Abdoulaye Diané di def. Kon ñu ngi koy woo mboolem ku sëtoo sëñ Mayib rek ak noo ca sëtoo ak noo ca bokkee, tàmbalee ci sëñ Abdou Lahad Gueye mi nga xam ne nag moom la Yàlla dogal moo mag ci askanu Badar Gueye gépp nekk ndaamaatu. Mu mel ne buñ ko tuddee rek mën naa yóbbaale mboolem waa kër sëñ Mayib Gueye yëpp, mboolem ko Yàlla dogal nga bokk ci njaboot sëñ Mayib daal, da nga xam ne bis bi sa bisa. Waaw, su tàmbalee ci bunt kër ya nag, sëñ Mor Alimaak, sëñ Moussa Alimaak, mboolem seeni njaboot, njabootu Baye Serigne Gueye ci njiital Serigne Cheikhouna Gueye ak mboolem ñi nga xam ne rek bokk nañ ca kër googee, Serigne baa ngi leen koy yëgal te xam ne bis bi seenu bisa, ñoom nañ ko tuddee, muy conférence bi nga xam ni ñu ngi koy def. Tudde gi jubluwaay bi mooy dañ ko fas yéenee def ngir feddali kóllëre yi nga xam ne rek mag ñi amoon nañ ko, rawatina ci kibaaru Sëñ Tuubaa, nekkoon fa di jaamu Yàlla, di liggéeyee sëriñ bi. Ñu koy def ngir feddali mbokk gan amoon. Kon ren ñu ngi ko tuddee sëñ Mayib Gueye Badar. Mu mel nag dañoo baaxoo buñ ko tuddee kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kippaaru sëriñ bi, àndoon ak sëñ Abdoulaye Diané, dara jaare ko kenn ci mag ñi nga xam ne itam dañoo àndoon ak sëñ Abdoulaye Diané, jaayante woon ak moom di liggéeyee sëriñ Touba. Moom it ñu tuddee ko njaboot gu fasanti ko. Mboolem ñun ko mos a tudde ñëpp itam ñu ngi leen ci woowaat, ñun ko mos a tudde ñëpp, ndax xëy na lim bi du jàpp ni ngir waxtu wi, waaye ñun ko mos a dara jaale ñëpp seen njaboot ñu ngi leen ci woo, ndax ñoom ñooy waa kër gi. Ren nag ñu dara jaale ko Sëriñ Mor Kumba Sall, moom it muy ku yàgg jaayante ak sëñ Abdoulaye Diané, teel a jaayante ak moom lool, ànd ak moom doyloo ko ci lépp. Kon njabootam dañ ko dara jaale ngir feddali kóllëre gi nga xam ne mag ñi amoon nañ ko. Sëñ Mor Kumba Sall dañ ko dara jaale ginnaaw bu ñu ko tuddee sëñ Mayib Gueye Badar, dara jaale ko sëñ Mor Kumba Sall ci njiite sëriñ Samba Sall mooy ab xalifaam. Kon ñu ngi ko yëgal, di ko yëgal mboole askanu Càlleen yëpp rek ak waa Géet yëpp rek. Kon ñu ngi leen ko yëgal, ñu xam ñoom itam bis bi am nañ ci wàccuwaay bu baax, ñu ngi leen ci woo te di leen ci bàyyiloo xel. Mu mel nag bis boobu danoo baaxoo def ab waxtaan ca guddi ga. Ren nag ñu tànn thème boo xam ne thème bu am solo la, ndax ni ma ko waxee sëñ Abdoulaye Diané day kenn koo xam ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi nga xam ni daa wax ni boroomam moo ko moom loo alxuraan, malakañal xuraanu tamlikan yadoom, ci alxuraan la ko doon liggéeyloo. Ndax xëy na waxtu yi du ko mate sax, waaye wax nañ ni ba mu nekkee gànnaar moom sëñ Abdoulaye Diané, sëriñ bi da ko joxoon ndigal ni ko toogal di jàng alxuraan ci bunt bi, ci fi sëñ bi nekk rek, ci buntu kees gi day jàng alxuraan. Wax nañ ni sax am ñu ko fay romb di wax ni kat kii moom day jàng rek, nekkul ci liggéey bi waaye day jàng rek. Moom sëñ Abdoulaye ba wax ja xawee bari ci noppam, mu àggee ko ku baax ki. Sëriñ bi dane ko Abdoulahi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kër gi jàng jëriñe woo fi, liggéey jëriñe woo fi, li fi jëriñe mooy ndigal, te yow nag sa ndigal mooy jàng alxuraan. Kon day mel ni njabootam loolu rek lan nekk, ñu ngi ci soññi ñëpp, rawatina bisam boobu nga xam ne amuñu lu dul moom. Thème bi nag ñu ngi ko tànn ren muy almadarisul quraaniya fi Sénégal wa tahadiyatul lati tuwaajihuha, muy daara yi ci Sénégal, daara alxuraan yi nekk ci Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy jànkoonteel. Loolu tam di thème boo xam ni mat naa bàyyi xel lool. Ki koy waxtaanee tam di mbokk moo xam ni ci kër gi la bokk, bokk ci biir njaboot gi, di Serigne Moustapha Kane, ñu bari xam ko, moom mooy def waxtaan wi. Kon conférence boobu itam ñu ngi ci woo mboolem mbokk yëpp, rawatina bunt kër yi, rawatina bunt kër mag ñi nga xam ne nag ñoo àndoon ak sëriñ bi ak mboolem taalibe yëpp ñu teewee si ko. Ndax buñ tànnee temub daara rawatina ci dëkk bi lu yell la, waaye rawatina itam jafe-jafe yi nga xam tam daara dañ koy jàngonteel, ñu fas yéene ko waxtaane ba ay solution man cee am, loolu itam ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Kon daal ci gàttal day mel loolu mooy bis bi tombeeg le 22 octobre. Ñi ci soññ nag mboolem njaboot Sëñ Abdoulaye Diané, rawatina sëtam yi, ndax bis bi moom ñoo ko moom, muy góor ñi di jigéen ñi, ndax day mel ni sëriñ bee leen jox ndigal ñi di ko def comme ni ko kër yu bari baaxoo defee. Waaye di ci woo nag mboolem buntu kër yëpp rek, waaw, buntu kër yëpp rek ñu ngi leen ci woo, mboolem ñuy taxawal ay bis daayira Axfaat yëpp rek ñu ngi leen ci woo. Jaarale woote boobu nag ci daayira Touba li Habdin bi nga xam ne moo lëkkale sëti mag ñi, mboolem daayira Axfaat yëpp rek ñu ngi leen ci woo te sàkku seen teewaay bu baax a baax. Kon demeen kàddu yi moo doonoon loolu. Daayira Seetu Rahim nag ñoo koy taxawee ci njiital Sëñ Abo Diané. Góor ñi jigéen ñi ngi leen ci soññ bu baax, tey fa ñu njëkk ca mujj ca, lépp lu bis bi laaj rek ñu def ko. Ñu ngi ñaan saa borom yóbbuñ ci ak jàmm te ndey cee ngërëmu sëriñ bi. Suñu kilifa gii di sëriñ Basiru tam suñu borom yàggal ko fi lool ba yéene yëpp àgg ci barkeb sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Abdou Syll, Baye Fall Cheikh Ablaye Diané, maa leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen baal àq. Nuyu ñaan Yàlla moo boole nu jéggal ci dara Yonent barke Sëriñ Tuubaa. Day mel ne wax ji jarul guddal, ñi fi nekk ñëpp ay njaboot lañu ñoo xam ne ñii maay seen baay, ñii maay seen nijaay, bokk ñeen daal ñoo fi daje. Kon nag bu ñu nee ba jël kàddu jox ma ko, sant rek laa ci def. Kàddu gi jërul guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci Ndiané, pencum Sëñ Ablaye Diané, ngir bis boo xam ne bii dañ ko baaxoo defal, mu tolloog le 24 octobre ci weer wi ñu ne, di ci woo bokki jullit yi ñëpp, góor ak jigéen. Dëkk yi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a tudd it, dañuy ñoo xam ne bi Sëñ Ablaye Diané di liggéeyal Sëñ Touba dañoo laxasaayoo woon ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, muy ñoo xam ne jeex nañ tàkk ci yoonu Sëñ Touba yi ci kër Sëñ Ablaye Diané. Mu mel ne duñ mën a tudd tur par tur, luñ mën a tudd ci dëkk yi danañ ko tudd, waaye na ngeen xam ne luñ tudd itam bàyyi nañ lu ëpp liñ tudd buñ tuddee itam, ndax Sëñ Ablaye Diané li mu liggéey mu ne sota toog di ko lim ci ñam ko seqaloon. Waaye ñu ngi tàmbalee ci machine ak Kantar, Dalax ak Kiir ak Sagata, Kër Yamar, Kër Jóob ak Gorya ak Taltal ak Ñaaxeen ak Mbampna ak Njaañ ak Njaw ak Mbooba ak Jembe ak Kër Alimaane ak Bayti Mbasin, Kokki Mbaakol ba ca Galooli, ci ndigalal Alaaji ma joxu fay mi nga xam ne waxtu at mu ne ñu dem fa di fa dundal bis boo xam ne sëñ Badar Diané moo ñu ko digaloon ci ku ñuy wax sëñ Basiiru Diané, doonoon doomi sëñ Ablaye Diané, ak Goño ak Njingéen ak Kër Silla ak Tawa ak Njaw ak Kër Yugo Yaasin ak Kokki Mbaakol ak Njaane Kër Sangoone. Yëpp ay dëkk lañ yoo xam ne ñii ay bokk lañ, ñii ay taalibe lañ, dañoo àndoon ak sëñ Ablaye Diané ci liggéey bi mu doon liggéey ci yoonu lislaam te jaare ko ci kër sëñ Touba. Ñii nag ñi ngi woo ñëpp, ndax lépp lu sëñ Ablaye Diané mas di liggéeyal sëñ Touba ñi ngi ci ginnaawam ànd ak moom. Kon nag dëkk yi ñu tudd ñëpp, kuñ tudd saw tur te nga dëkk ci dëkk bi it, ci dëkk booba it, na nga xam ne bokk boole nañ la ci woote bi ñuy woote. Ñi ngi ñaan ñëpp teew ci, te ku ci ñëw du mën a ñàkk nga indi fi aajo mbaa nga indi fi jàngoro, waaye ku fi indi aajo mbaa nga indi fi jàngoro, Yàlla na ko suñu borom saafara ci barkeb sëñ Touba. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Ablaye Diané, mu yeggale yéeneem ci kër sëñ Ablaye Diané, li mu bëgg a liggéeyal sëñ Ablaye Diané ak mboolem ñi nekk ci ginnaawam di ko dimbale ak ñi ko yéene. Ñoo ngi sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku fi teew ak ku fi teewut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen nuyu ci kàddu Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne moo fi toog jotaayu sëñ Ablaye Diané. Xanaa rek fàttali taalibe yi ak bokk yi, di woo suñuy kilifa ci bis bi nga xam te ne nii moom la ñuy defal sëñ Ablaye Diané baaxoo at mu nekk. Ñu dajaloo fii di ko sant ci ànd gi mu ànd ak sëñ Touba, nga xam ne loolu sëñ Touba aaje na ci jox njukkal, ñu dajee doo di ko ci sant. Cant googu nag ñu ngi koy def ci turu ki fi nekkal sëñ Touba di Cheikh Mamadou Mountakha, waaye itam ki nga xam te ne nii mooy kilifa kër gi di Darou Khoudoss di sëñ Cheikh Madina ak sëñ Abdourahmane ak Cheikh Modou Moussa bi nga xam te ne nii mooy borom kër gi, sëñ Moussa Ndiaye, sëñ Bassirou, ñooñu la àndal liggéey bi. Waaye itam di ci woo mboolem njabootu kër gi nag, tàmbalee ci sëñ Modou Diané ak sëriñ Saer Sëriñ Fallu, sëriñ Daam ak sëriñ Touba, sëriñ Badar ak sëriñ Cheikh Alima ak sëriñ Baara. Di woo mboolem mbokki taalibe yi fi nekk yëpp, rawatina it kilifa yi nga xam ne dañoo jege lool, mel ni sëñ Mouhamadan mi nga xam ne noo dëkk te sëñ Touba féetale na moom, di woo tam sëñ Moussa Alaji Baara, te itam ndax dëkkandoo gi nga xam ne moom ak mboolem njabootu Mbàkke gépp ñi nga àndandoo di leen woo ci bis boobu ngir ñu jàppale nu ci bis boobu nga xam ne dañoo baaxoo di ci sant sëñ Ablaye Diané. Ci loolu nag ñu ngi ci njabootu soxna Naar Diané mi nga xamante ne moo fi teew tey, ak soxna Binta Diané, ak ci bokk ci la Daramaan ak bokki Njaxateek bokki Longoor ak bokki Ngéyeen yëpp ak bokki Xumaak, bokki mboolem ku dëkk Mbakol. Sëriñ baa ngi leen di woo ci bis bi, fas yéene ànd ak yéen ci cant gi muy sant sëñ Ablaye Diané ci ànd gi mu ànd ak sëñ Touba, cër yi ko sëñ Touba cërale yëpp mu fas ko yéenee bokk ak ñëpp. Looloo tax sëriñ bi di woote, di woo nag mboolem taalibe kër gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu taalibe nekk te yaakaar sëñ Ablaye Diané, wala réew yaakaar, wala réew bëgg sëñ Ablaye Diané, wala mbokk wala xarit, sëñ baa ngi, sëñ Bassirou ngi leen di woo ci bis bii, di ñaanal ñëpp, képp koo xam te ni teew na fi, yàlla na sa borom yàlla faj say aajo adduna ak alaxira ci barki Cheikhul Cheikh Amadou Khadim. Yàlla na sa borom yàlla musal ñu ci teq adduna ak nattu alaxira ci barki Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.